Seydi Cheikh Baye, question bi bala nga dem rek, soxna Fatima moom bu yonent moom yaay Seydina Ali lañ ko tuddee wala?
Waaw, Fatimatu bintu Asad moom lañ ko tuddee.
Macha Allah, yéen ngeen xam ko, ñun ahlu sunna xamoon nañ loolu, ñun ñoo xamoon loolu, dégg ngeen. Yéen ñu bëri xamoo leen ko woon, wax leen dëgg seen digganteeg Yàlla rek, xamoo leen ne woon soxna Fatima yaay Seydina Ali lañ ko tuddee. Kon ñun suñ une minute rek jàngal nañ leen, macha Allah.
Mor Kébé, Mor Kébé, sukran.
Xam nga kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen gi mu gënoon a fonk ci jigéen ñi ginnaaw way juróom bu jigéen bi ko jur mooy Sayyidatuna Fatimatu bintu Asad, yaay Sayyidina Ali. Daan na ko woowee sama yaay, sama ginnaaw yaay. Moom la gënoon a fonk ci jigéen ginnaaw way juróom bu jigéen. Moo tax daf ko taxawu nag, daf ko taxawu depuis balaa dara di dara. Te ku xamul kooku mooy soxnaay Seydina Abu Talib mi fi Mohammed ak waajoo ju nekkoon jéem a yéefirloo keroog di ko yóbbu safara. Jëlee ko Mohammed après amoon na ak maandu ba noppi sax. Voilà, ku xamul Sayyidatuna Fatimatu bintu Asad mooy soxnaay góor gu baax googu di Seydina Abu Talib mi fi gaa yi doon indi xadis keroog naan ay wax nañ ko waxal laa ilaaha illallaah mu bañ. Maanaam famille lañ boo xamante ne famille boobu noonu Yàlla moo leen préparé woon pour ñu taxawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, am na yoo xam ne wallahi du caaxaan. Ngeen baal ma li may wax ni, xam naa dina rëy trop, mais je pèse bien les mots. Seydina Abu Talib li mu defal l'islam tey ba ñun ñu jot ci, benn saxaabi def ko, benn teggiwuma kenn. Maanaam moom jamono bi muy métti ci la taxaw, ci jamono bi nga xamante ne ñu ñemee taxaw bëriwut. Léeg-léeg da ngay dégg suñ mbokki murid yi dañ naan Sëriñ Tuuba radiallahu anhu fi mu nekkoon di fa wéetal suñu borom, di fa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña fa ñeme woon na nekk bëriwul. Te wax nañ dëgg, maanaam situation yi mu nekkoon, circonstance yi Seydina Abu Talib, circonstance yi mu liggéeyalee diine, ña ko mënoon bëriwul. Bokkut ak koo xamante ne da ngaa toog bu mbir yi neex nga soog a ñëw. Bokkut ak koo xamante ne da ngaa dem ba yonent bi Yàlla ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan izaa jaa nasrullahi wal fath, affaire yëpp ñëw nga soog a dugg si. Maanaam Seydina Abu Talib jamono bi muy liggéeyal yonent bi di xidmaal diine mooy jamono ji nga xamante ne Seydina Bilal dañ daan teg xeer ci dënnam bi, mu naan ahadun ahad, ñu naan ko tey ñu ray la. Seydina Abu Talib jamono bi mu daan xeexal l'islam di liggéeyal diine mooy jamono ji nga xamante ne Saad ibn Abi Waqaas nee na dañ daan xiif, duñ am luñ lekk, ba nit day dem léeg-léeg di saw toq tuur ndoxam bi laal ci benn der bu fënëx bu wow, mu jël ko kontaan ñëw raxas ko pour baxal ko lekk. Maanaam jamono jooju lañ tolloon, jamono fi saatil usrati boobu lañ tolloon. Seydina Abu Talib jamono jooju la nekkoon di liggéeyal yonent. Ku mën na def, du gaaruwaale kenn, du xeeb kenn, mais ku mën na def. Ci jamono jooju moom ci la doon liggéeyal yonent. Maanaam jamono bi Seydina Abu Talib doon liggéeyal yonent mooy jamono bi yonent bi daan daw di laqatu Daarul Arqam ibn Abil Arqam pour mën a woote diineem, nga xam ne ñemewut a génn dem ci Kaaba gi. Jamono bi Seydina Abu Talib doon liggéeyal diine mooy jamono ji nga xamante ne yonent bi dañ ko naan bàyyi li nga nekk, bu dee ay jigéen nga soxla ñu jox la mboolem loo soxla ci jigéen, bu dee alal nga soxla ñu jox la alal, bu dee buur nguur nga soxla ñu fal la buur. Seydina Abu Talib ne leen su ngeen tegoon jant bi sama ndeyjoor, weer wi sama càmmoñ pour ma sacrifier sama doomu mbokk mi, duma ko sacrifier. Wallahi lan yasilu ilayka bi jamiihim hatta uwassada fi turaabi dafina. Jamono ji la Seydina Abu Talib taxawoon, maanaam jamono ji nga xamante ne yonent bi kenn daanul jënd marchandise am, kenn daanu ko jaay, dañ kaa embargo woon. Xam nga ci àdduna bi ñu nekk tey, neexoo ak Israël wala neexoo ak Amérique neex na lool, waaye nga neexoo ak Iran ci jamono ji naqa dina de, parce que Iran noonu Amérique la. Nga neexoo ak Hamas wala Gaza métti na trop, parce que ay noonu ñi am doole lañu. Donc Seydina Abu Talib moom jamono bi muy taxawu yonentu bi, jamono jooju noonu yonentu bi dafa nekkoon sous embargo. Mënoon naa ba marché bi ubbeeku, mbir yi neex, ñun ñëpp jublu ko, sanction yi teggeeku, mu doog a ñëw. Wallahi ñi koy ñiy jàng xadisam ci Buxaari wala ci Muslim nañ di bàyyi lii xel suñuy lii xadis, texte inventé yooyu noonu nañ ko di bàyyi xel. Ñi xam ne kii li mu defal Yàlla ak ab yonentam, li mu defal diine ba diine agsi fii. Est-ce que xam ngeen ne te li ma leen wax nii, téere taarix yi bind nañ ko, téere siira yi bind nañ ko, téere xadis yi bind nañ ko. Seydina Abu Talib bi yonent di nekk tout tànk, xam nga bi Seydina Abdul Muttalib amee 9 ans, bi yonent amee 9 ans ci la Seydina Abdul Muttalib génn àdduna. Seydina Abu Talib jël yonent bi di ko toppatoo.
À l'âge de 9 ans, benn ci tukkeem yi mu daan def boobu, yonent bu ngi gën a nekk tout tànk, muy tukki pour dem commerce ji, mu dajeeg benn labbe. Labbe bi ne ko: sa doom ji nga ànd ak leerug nubu watu mu ngi ci moom, su ko yahud yi gisee danañ ko sàkkal pexe. Yow yaay xool nag, Seydina Abu Talib dafa préféré delluwaat Màkka, fomm commerce am gi, dem pour protéger yonent bi, pour yonentu màgg ba joxel risalaam gi. Ngir Yàlla, maanaam ñi bàyyi xel ku bañ diine, ku bañ yonent bi, ku gëmul Yàlla. Jamono jooju yonent mu ngi nekk tout tànk, màggagul ba ñoom Abu Sufyaan di teg 100 gëlëm pour ku leen ko indil mort ou vif. Seydina Abu Talib préféré yaxantu gam daan defi, gam waroon defi pour dundal njabootam, mu préféré protéger yonent bi, ñàkk alal jooju mu waroon na uti, ñëw toog pour protéger yonent bi. Ñi ko mën bëriwul de, ñi ko nangoo def pour yonent bëriwul de. Am na ñoo xamante ne xaalal waxuma la sax ñu protéger yonent bi de, yonent bi day taxaw ci kaw minbar di xutba, bu ay marchandise ñëwee ñu bàyyi yonent bi taxaw dem jëndi marchandise, ñoom ñi dem jëndi seeni marchandise. Nan la ko aaya bi waxee xaamit sax ci wa tarakuka qaa'iman wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul ma indallahi xayru min Allahi wa min at-tijara wallahu xayru raziqin, ci suratu Jumaa. Maanaam am na ñoo xamante ne ba mbir yi di neex sax, yonent day taxaw di xutba, ñu romb ko fa dem di jënd marchandise. Seydina Abu Talib nag moom da daan dem pour jaayi ay marchandise am, ñu ne ko protéger yonent, mu dëpp fomm njaay gi ñëw pour protéger yonent bi. Kii lañ lay wax naan ñu ngi ko solal daal caraxu safara. Maanaam bu dee kii lañ solal daal caraxu safara, billaay bu yeboo nga bàyyi julli, parce que sa julli amatul njëriñ. Waxuma la daal caraxu safara, casque safara lañ lay solal ci sa bopp bi soo moytuwul. Ndax yow leer na la ne sa julli yi ngay def nii ak sa xol bu iñaan gi nga am ak ni nga yéenee nit ñi mbon ak rëy rëylu gi nekk ci sa xol bi ak iñaan gi nekk ci sa xol bi ak mooy Yàlla gi ngay mooy Yàlla di ko nëbb yépp, bu dee yow yaay yaakaar njéggalug yonent bi ak njéggalug Yàlla ak ràmmug yonent bi ëllëg bis penc, ki nga xamante ne lii la defal yonent bi yépp, moom yaa ngi jàpp ci moom ni ñu ngi ko solal daal caraxu safara. Yow imagine bi gilet safara bi ñu la war a solal ak manteau, mooy manteau yooyu waa Canada yi di sol bu seddee, bu safara lañ lay solal yow bu boobaa. Maanaam ingratitude dafa bëri façon, te wallahi xeet wi amuñu ingratitude ci nit ku mel ni Seydina Abu Talib, ingratitude bi ñu am ci moom.
Seydi Cheikh Baye, ku mel ni Seydina Hamza, nga yaakaar ne su doon dund ba bi fi yonent bi bàyyi ko, nga yaakaar ne du nekk xalifa bu boobaa?
Xam nga Sayyidatuna Aïcha lu mu wax ci gàttal xadis bi ma lay wax ne xadis Buxaari la. Sayyidatuna Aïcha nee na waxuma la Hamza de, maanaam Zayd Ibnu Xaarisa, mu ne su dundoon yonent bi moom lay wutal ci ginnaaw, maanaam buy génn àdduna moom lay def xalifa. Waxuma la Seydina Hamza, mais même Seydina Jaafar ibn Abi Talib su dundoon, y a forte chance yonent bi wutal ko. Mais est-ce que yonent bi wutalut sax? Xam nga Seydina sëñ Adama, sëñ Mor Kébé, maanaam yii tamit lu jar a bàyyi xel. Est-ce que yonent bi wutalut? Xëy na kay ki mu wutal moo arrangé wul nit ñi rek, ñu daal di bafouer affaire bi, changé mbir, mais est-ce que wutalul? Est-ce que wutalul? Amaana mën naa am wutal de, xëy na ki mu tudd kay la gars yi buñ sañoon mu tudd keneen rek. Mais Seydina Hamza, xam nga Seydina Abu Talib li mu bokk ak yonent bi, Seydina Hamza bokkul ko ak moom en fait. Maanaam ki jur yaayu kii, comment il s'appelle, waaye juru yonent bi Seydina Abdullah, moom ak Seydina Abu Talib ñoo bokk papa ak yaay, alors que mook Seydina Hamza papa kese lañ bokk, ak Abbas papa kese lañ bokk. Xaw ma daa comprendre nga li ma bëgg a wax. Donc Seydina Abu Talib moo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo gën a jege Abdullah, parce que mel na meew lañ nàmp moom ak Seydina Abdullah. Xam nga lu mel noonu nag day am léeg-léeg ay jagle la ci famille. Yàlla dina jël benn famille, bon ñi après Maasu Hamid gi mën nañ ci am seenu kiñaanu bopp, am yaxsuduna naas ala ma ataahumullahu min fadlihi. Yàlla dafay jël benn famille léeg-léeg def ci shajaratan zakiyatan, mënoo ci dara. Famille wu Abdul Muttalib, maanaam famille wu Hachim, Yàlla moo ci jël Abdul Muttalib baaxal ko ci. Banu Abdu Shams muy banu Umayyata, loolu metti leen, mënuñ ci dara. Mais ci biir Abdul Muttalib tamit Yàlla moo jël shajarawu yaayi Seydina Abdullah mi juru yonent bi ak yaayu Seydina Abu Talib mu baaxal leen, mënoo ci dara, mënoo ci dara. Ñeneen ñi papa lañ bokk ak moom, waaye kii moo bokk ak moom ndey ak baay. Am nañ tamit beneen sœur bu jigéen.
Mënoo ci dara. Après da ngay nangu ndogal Yàlla rek, sinon rek nga dugg ci am yaxsaduna naas ala ma ataahumullahu min fadlihi. Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.